ASK TV sunu makaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Ñoo nekk ci biir daara yi muy tut tànk yi ak seen way jur di daayira Luumeen, seen liggéey ak sina mi ngi nii toll ci 45,000. Ba Sëñ Mor, kon ñoom seen liggéey ci daara ji mi ngi nii toll ci 45,000. Nee na it xem nañ ko lool, nga ñaanal leen Yàlla bu déwénee ñu joxe lu gëpp. Kon it nee na ngeen tàllal ñaaneel ñëpp. Abdou Aziz jàllale kàddu daayira bi. Waa Luumeen gépp nag nee na ñi ngi sant soxna Fatou Fall Ñang, kenn ku nekk xam ne taxawaayam ci daara ji ak taxawaayam ci liggéey bi. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg koo jiite ba jéego yim ci am su déwénee mu am yu ko ëpp te yokk.
Gannaaw daaw teewoon nañ fi, kenn ku ne xam na ne li nu naaloon daaw waxtaane woon nan ko. Loola Yàlla dimbale na ba egg na bâtiment bi suñ ginnaaw ci la woon, moom noppi na ci liggéey daaw ba ban ci jógee nii leen ko naale woon. Ren tamit ñu ngi ci yeneen naal yoo xam ne si ne bëgg nañ ko ci biir daara ji. Li ñu ciy jàppale tamit mooy nday daara yi, ñooñu ciy jàppale bu baax a baax. Ndax damay wax ne sëriñ bi liñ koy jàppalee, suñu bëggee mu mën a toog jàngal xale yi, wala suñu bëggee mu mën a yor responsabilité gone yi ci biir daara ji, ñun ñi ci bitti ñoo koy def. Ndax sëriñ bi mënut a nekk responsabilité ci biir, nekk responsabilité ci bitti. Liñ koy dimbalee nag mooy taxawaay bi ci jiitu ci daara ji ak jamono ji fii mu toll, koom-koom mooy alal, xaalis bi moo jiitu ci daara ji, sëriñ bi def li mu bëgg a def. Waaye bu ndee wax te daara ji amul xaalis, li mu bëgg a def sëriñ bi du ko mën a def. Ndax daara ji sëriñ bi naal na fi am mbaar mu ñu toog di jàngale alxuraan karim. Daaw jooytu woon nañ ko fii, ñaxtu woon ko fi, waxtaane woon ko fi, sunu borom dogalagu ko. Mii sunu mbaar mii dañ koo bëgg a karle. Loolu lu nu bëgg la, lu nu am yéene la tamit, lu nu fas yéene taxaw la. Te kenn ku ne xam ne ne mbaarum daara ji bu ñu demee ba karle ko, sëriñ bi boppam taxul mu koy karo, su demee ba rek ci wànnatur boppam taxul, kon sunu njaboot moo tax. Kon loolu Sëriñ bi mi ngi ci taxawaay boobu. Damaa bëgg nag ñëpp fekk si ko ci. Yeneen naar yi fi naar tamit ba ci raax miir bi yokk ko ba gone yi duut ñu mën a tëb miir bi di génn. Ndax mënuñoo wax sëriñ bi toogal ci biir yor kaaraange xale yi te defuñu ko foo xam si mën na faa tëju ba gone yi duñ mën a tëb. Xam na ne miir bi gàtt na gàtt boo xam ne si ne tëwut benn xale. Suñu bëggee nag sëriñ bi mën na tëjoo xale yi ci biir daara ji bañ a dem fenn, ñun ñoo cay am ab taxawaay. Li mu bëgg ñu taxaw ci jàppale ko mu def loolee. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Maa ngi ci soññu góor, di ci soññu jigéen, di ci soññu mag, di ci soññu ndaw. Sëriñ bi daara ji de ba mu ko fi sampee ak léegi gisaguma dara ñu indi ko fi mu jaarale ko ci ay loxoom wala mu jaarale ko ci menn loxo boo xam si ne mbokk mu ko jege la. Ci samay loxo la koy teg. Bu ko tegee sama loxo, am naa kilifa goo xam si ne ci koñ bi la dëkk, dafa mënewut ay wax, waaye kon sax moom mooy jël kàddu gi. Kon kookee bëggu ci dara, li mu ci bëgg mooy jàngal xale yi. Ndax kenn ku ne xam na ne Baye Bass Loum tari na alxuraan fii ci Luumeen ba ma juddoo man ba léegi maa ngi koy door a dégg, mu nekk fierté, nekk mbégte. Kon loolu rek war naa tax ñu taxawaat gone yi bu baax a baax a baax a baax ba sëriñ bi mën a def ci ñoom li mu bëgg. Waaye sëriñ bi ak ñi mu àndal ci njàngale mi dem naa sax ba gis ne mayetuñ ko mu def li mu bëgg def ci gone yi. Ndax boo xoolee njàngum léegi mi daanaka da ngay téelu sa doom ci daara ji ba tubaab bi ubbi nga génne ko yóbbu ko ca tubaab ba. Kon loolu dafay mel ne kon li suuxal daara ji. Loolu dafa bokk ci li nga xam si day suuxal daara ji. Tey ñu ngi ci tànk yooyu ndax dama koo gis. Du sëriñ bi nag moo ma ko wax. Li may dox moom doxu ko ndax moom jógewut ci daara ji, waaye man damay tourné te gone gone laay gisee. Te gone gu fi jàng ak gone gu fi jàng xàmmee naa la. Loolu kilifa yi nañu yor responsabilité yooyu. Sa doom mënut a am 15 at nangu woo jël benn responsabilité. Bu nee tubaab laay jàng nga bàyyi ko mu dem jàngi. Bu nee damay génn daara sëñ bay dem Louga damay jàng nga bàyyi ko. Bëgg ne mënalu ma ko dara, déedéet. Kon kilifa yi nañ jël ay responsabilité ci gone yi. Mënuñoo wax ne gone yi ndaw yi ñu yàqu nan te nanguwuñ cee jël ay responsabilité. Daara ji daal moom ñu ngi ciy sàkku sunu int lay kattan li nu man mii li nga xam ne si ñu ngi ko fiy def te waa daara ji mënuñu koo jooytu kenn, amuñu fu ñu ko jooytoo. Waaye man mi nga xam ne maay géwélu daara ji, lépp lu ma ci déglu, lépp lu ma ci dégg ci àll bi wala ma gisal ko sama bët, danaa ko jooy fi ma ko war a jooyee, te jàpp naa ne fii laa ko war a jooyee. Gone yi ndaw yi jóge ci daara ji tamit di ñëw kër ga ñu leen di laaj ñiy wax ni ñu def ci daara ji, buñ ci duma woon sax nga waaw ak sa fat-fat ñëw wax yooyu nan ko téye. Bu ñuy jàngul nañu xam ne dañuy jàngul, bu fekkee dañoo bëgg leneen ñu xam dañoo bëgg leneen. Biir daara ji daa maa ngi leen koy xam ne sëriñ bi ku fi indi sa doom mën naa yor ay responsabilité am diggante 8 heures ba 1 heure, diggante 8 heures ba 1 heure, 1 heure ba 2 heures ba 3 heures, yow mii kilifa gone gi fexeel nekk ci ay responsabilité am, téye xale bi bu añee ba suur nga toppatoo ko ba mën a ñëwaat ci daara ji toogaat, sëñ bi mën a yor ay responsabilité am ba timis jot. Noonu la ñuy jàppale sëriñu daara, waaye du ñu toog rek xamuñu gone yi ci lu nekk ñu naan sëriñ bi sëriñ bi, déedéet, sëriñ bi mi ngi ci li ko war. Loolu bëgg naa kilifa yi bàyyi ko xel bu baax. Loolu tamit boo gisee li koy waral, nekkoo ci dëkk bi, foo mën a nekk am nga koo fa bàyyi, am nga koo fa bàyyi. Waaye ku jóg bëgg a ñëw wax ak sëñ bi wala ku bëgg a jóg, déedéet. Loolu daal ñu ngi leen di xamal ne moom amatul koo xam ne si ne un portugais bu ko sëñ bi nangoo tamit duñ la ko may, bu la ko sëñ bi nangoo leen ñun mënatul la koo may. Nu la neex nga indee sa doom ci daara ji, nu la neex nga génnee sa doom ci daara ji. Loolu moom nañu kilifa yi dégg bu baax ne mayatuñ ko kenn, ndax ba nga fi indi sa doom jaar na ci ay loxo, kon soo ko fii génne waat na nga ko jaar ci ay loxo yu rafet. Loolu bëggoon naa ñu gën koo dégg bu baax a baax a baax. Bi ci des nag sëriñ bi, man maa ngi lay sant bu baax ndax amee na la ak cant. Indi naa fii ay gone yoo xam ne si ne bu doon ci jeneen daara laa leen yóbbu doo leen jël. Loolu dama la ciy sant bu baax. Daara ji daal ñu ngi leen ci soññaat bu baax. Naali sëriñ bi naal kenn ku ne dégg na wax naa ko. Xeeb ñu nag li ko daggee tonub ciment ba bërigo fer, xeebuñu ci dara. Lu waaye am rek la ñu wax te yàlla rek tax ñu defal la ko ci daara ji. Ñu ngi ci soññu góor ñi, di ci soññu jigéen ñi, di ci soññu mag ñi, di ci soññu ndaw ñi. Sëriñ bi jërëjëfati. Na la gën a jàppale, nan la gën a jàppale, na ma kilifa yi gën a dégg ñu gën laa jàppale.
Ba leen bëgg ñu mën koo am. Ndax daara ji dañoo bëggoon tey sëñ Moustapha Sarr mii fi doon sëñ bi Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa, bu fi ñëwee xam ne li fi bàyyam bàyyi woon, bi mu ko fi bàyyee taxawaay bi rafet na. Ndax daara ji am na ñoo xam ne si ump ne, waaye ala kulli haal ba àdduna doon tukki daara rek la mënoon a doon. Ndax mi sëñ bi Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa daara la fi mébatoon keroog ba mu ko fiy def. Bit ñu wooyee téléphone nañu ci loxoy sëñ Mbay la nekk, dañ ci am mbégte, xam nañ ne dëkku ci. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di jégalu bu baax kàddu gi. Xam ne kàddu gi li ñu amoon yéene wax ko ak li ñu wax la woon ëpp na lii, waaye xëy na am na yeneen ak yeneen yoo xam ne si ne bëgg na noo wax. Te ñu it li ñu am yéene wax ko ci daara ji, sëriñ bi xam na ko, xam nañ ko, waaye mënuñu ko wax ci micro. Waaye daal ñi ngi sàkku bu baax ñi nga xam si ñi ngi ci média bi, ndax Abdoul Fatah mi ngi koy jàllale, ñi ngi dégg suñu kàddu, nan ñu jàppale te jàppale seen bopp, jàppale wuñu sax ndax waaye seen bopp la ñuy jàppale. Ndax Aziz Fall loo ko jox joxoo ko, sëñ Bay loo ko jox joxoo ko, daara ji nga ko jox, alxuraan nga ko jox. Kon nan taxawaat alxuraan, nanu geesuwaat alxuraan ci dëkk bi, nan geesuwaat bu baax alxuraan ci dëkk bi te dooleel ko ci dëkk bi, ndax dafa bokk ci dëkk bi. Kii dem guerre nag wàcc sa armu ginnaaw daw rek ngay mujje. Te waa Njaañ lii seen gàndaay, man damaa jàpp ne alxuraan la. Kon nan taxawaat bu baax ndaw ñi, nañ leen taxawaat baax, ndax jamono yàqu na te jamono soppeeku na te changement yi bari na. Kon nag ñu ngi jégalu kàddu gi baax, dafa xaw a guddi.
Ak sama nijaay Ale Thiam moom mi nga xam ne bokk na ci ñiy dagaan baatu dëkk bi, teew nan ak délégation ba am solo. Naka noonu Mansour Sour moom it muy dagaan baatu dëkk bi, teew na ak délégation yu am solo. Mu mel ne suñu baay Njaga Jóob amoon na yéenay teew, waaye ngantal jamono moo ko dab, mu yabal délégation bi ci njiital sama nijaay Ale Thiam ak Magay Ñang ak Matar Cissé ak Pape Thiam ak sama maam Baye Ibra Jaw Njaay ak soxna Anta Njaay Wadd ak soxna Awa Gay ak soxna Wejji Mbay ak Ibou Thiam ak maam Cheikh Thiam ak soxna Ndey Jaw Sarr ak Ngañ Sëy ak Ahmadou Samb ak Cerno Tall ak soxna Ba. Mel na ne délégation ba am solo boobu moo bàyyi ko ci mairie bi ngir bis bi. Bu ko defee nag délégation bi nga xam ne moom la Mansour yabal, moom it amoon na yéenay teew ak bëgguk teew bu baax a baax, ndax bis bi itteel na ko lool, waaye xat-xati jamono ak liggéeyam moo ko jàpp, te ku nekk xam ne ne ngant day am te al usr maqbul. Loolu moo taxal mu yebal délégation bi ci njiital Baye Moussa Seck ak Abdoulaye Dieng ak mboolem ñi nga xam ne ànd nañ ak ñoom. Bu ko defee kon ñu jéggalu jotaayu ak yàggaay bi, waaye ñoo xam ne lépp rek njariñ la, lépp jotaay boo xam ne danga ciy roote lépp njariñ la. Mel na ne kàddu yi bariwut, li ci des dañuy jox suñu bàyyi jalt rek mu wax ci liggéeyu daara ji.
Mu nuyul ñu waa quartier bi yépp ci turu sëriñ si ak ñi ñu àndal. Di nuyu itam jawriñ Aziz Loum, sama dooma, waaye maa ngi moom noo bokk métier, ndax jawriñ la ci daara ji, may jawriñ ci yeneen daara, may kilifaam di magam, muy diisoog man ci yu bari di ma ko laaj. Di nuyu itam sama doom Fati Fall, nga xam ne daanaka li ma bëggoon wax moom daf ma koo waxaaleel, daanaka mënoon na maa bañ a waxati. Di leen xamal ne yéen waa Luumeen itam ñu am sens ngeen, waaye sëñ Mbay it ku am sens la. Ñaari sens yooyu ni ma leen koy expliquer mooy sëñ Mbay mii bu ko Njaañ gépp bëggoon te waa Luumeen gi bëgguñu ko, dara luñ ko, toogaayam bii du jekke nii mukk ca. Kon ndokk ba ngeen bëggee sëñ Mbay mii dalal ko, gunge ko. Sëñ Mbay it ku ko ñàkk, yéen itam bu ngeen ko ñàkkoon da ngeen ko wuti, wala boog da ngeen jéem a wuti ku mel ne moom, te ku mel ne moom yombut. Ndax li ma ne Faty Fall wax da ko mooy yar bi ak teggin yi ak nangu kilifteef. Man mii nag Yàlla daa dogal moo xam ne kii daanaka Lépp lu muy def ci àdduna mën na ma wax ne dana ci dana ko diisoo ak man wala mu laaj ma ko. Moom daal defe na ne maa ëpp xam-xam ci dëkk bi, maa fi gën a jub. Lool boobu cër moom jox na ma ko. Te it nangu kilifa gi mooy bi mu jógee ca daara ja, bi mu ñibbisee dañu koo booleeg magam Serigne Mor Diagne, ñu bokk jenn ndey bokk benn baay. Ba mu ñëwee nekk ak moom ba lii feeñ ñu jox ko ko. Tey jii la gën a ànd ak sëñ Mor. Sëñ Mor Diagne it ku am sens la, ndax sëñ Mbay mii kat ku mu jege sa wet am nga sens. Moom it bu ko ñàkkoon dana wuti ku mel ne moom te yombut. Loolu moom leer na ma, ku mel ne sëñ Mbay yombut ci nangu gi ak taalube gi. Waaye waxoon naa ko fii na gën daaw, waaye keroog ba nu àndee ak moom maag sëñ Amar mii heure bii daaw nu jógee ca daara xel ñu mën na ñëw leen dem nu sangu ji. Bu ñu demee sëñ bi nga sangu ndax ñaari fan a ngi ni nangam nangam, nu ànd ak moom dem. War nañu mu war nu daara ja fa mu yaroo fee ba mu nekkee ay sàkket, ba fa ay tabax nekkee, ba fa dara nekkagut, ba la fa nekk lépp mu wan nu ko. Ma xam ne fee ku fa yaroo màggee fa jàngee fa nii nga mel nii mu mel dong lay mën a mel, mënut a mel ne leen bu ko bëggoon du ko mën a mën, ndax fu mu koy jëlee du ko am di lam jëlee foofu rek la indi fii. Kon moom royukaay la. Waaye yéen waa Lumeen sant nañ leen baax a baax. Waaye nag yéen a ngi tàmbalee gis njariñ li. Aziz wax na ko léegi ne diw tari na fi alxuraan, kii doon tari léegi sant Luum. Tey jii bu ngeen bëggoon ab kaamil, bu leen neexee ne diw Luum diw Luum diw Luum ñëw leen ñu tari leen ko, keneen du leen rax. Te loolu Aziz wax na dëgg, yombul woon. Kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ndax day bëgg a guddi ñu bañ a guddal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon ñu boole kàddu yi muy benn, ñu ànd fii it ak Ale Thiam. Baye Talla wax na ko sànq ne day dagaan baatub dëkk bi, foofu duñu fi sori. Ale dafa wax ne sëñ Bay su ndaje mii amuloon war naa ñëw fii fi Luumeen ngir lan wax leen li mu yéene ak sàkku fi ñaan. Kon su ndaje mi amee Luumeen dajee fi day gën a yomb ci moom, defe naa day gën a yomb fi yéen. Kon Ale mu ne tànkam yi tànk yu sàkku ñaan la, ngeen ñaanal ko ci li muy ñaan lu muy baatu dëkk bi it dafa am lenn rek lu tax mu di ko laaj, soo ko yaatalee lépp a ngi ci biir. Moom nee na dafa am yéene yi bi mu dëkkee Njaañ di ñaan Yàlla sunu borom ak wér ak wërsëg, waaye wér googee boo amee wërsëgam lu mu ca amee mi ngi ñaan boromam Yàlla bu mu ko lekk bàyyi waa Njaañ. Loo xam ne it wax na ne su ko sunu borom mayee mu dim koom dana ca fàtte Njaañ, nee na koom moomee Yàlla bu ko Yàlla may ndax gënul fi moom gënalu ko. Baat bi mu jël nag ne moom mooy slogan muy Njaañ sama yitte, boo ko yaatalee mën naa doon sunu yitte. Sunu yitte ji nag mooy ak ku Njaañ yitteel. Mu yaakaar ne nag yéen ñii di taxawee alxuraan kenn gënta def Njaañ yitte ngeen des ginnaaw, wala boog ngeen jiitu sax keneen topp ja. Kon war na leen a boole ci biir yitteem. Ca ndajab alxuraan dafa am beneen yëg-yëg bu muy def ci moom. Nee na bu fekkee ne dañuy wax naan rendi nit hommage wala nit di def anniversaire, moom bu ndajab alxuraan amee ci Njaañ rek day jàpp ne rendi hommage bay bàcc la wala anniversaire am la, ndax dafa bokk ci samedi bi mu mujj fekke ci àdduna ndajam alxuraan la ko def. Dimanche ba ca topp ku wuy ji boroomam di mbokk mu ko jege, mbokk mu aqrab, ñu di ko ñaanal moo ca topp génnul jant boobee. Kon loolu heure bu agsee fi moom anniversaire u papaam lay doon, mais rendi hommage su papaam lay doon. Su ko boolee gëm-gëmu Njaañ suñu yitte nag taxawaay bu mu ca taxaw xeeb na ko. Kon ne mi ngi sàkku ñaan ci baat bi mu wax ne moom la gëm muy Njaañ suñu yitte. Yàlla mi xam lay jariñ Njaañ moom la mu ko cay ñaan mooy ci dundam Yàlla na ci jaarale dëkk bi ci loxoom ngir mu mën caa àggale yéene bi, ndax tey jii lu mu def ci Njaañ wërsëgam la, it kattanu boppam la. Ñaan na Yàlla nag foo xam ne bu fa tànkam mënee àgg ca la mu fay dagaan munu ko amee ci wenn tur, ca xam na foofee mën na faa dem, xam na ña fa ne, xam na nun fay amee, mu mën faa yóbbu baatum Njaañ. Bu fa demaanee yitte boobee ñu mën koo teg ci loxoom mu indi ko Njaañ ñëpp jot ci. Ca loolu kenn gënu cee jiitu alxuraan, dara gënu cee wàll alxuraan. Kon dañuy wàccee foofu sunu kàddu ndax mi ngi bëgg a guddi. Ca Ahmed Samb mi àndal da cee amoon benn kàddu bu muy bëgg a jàllale ci turu ale. Ñu leen di ñaan nag loolu suñu kàddu bopp la, ngeen baal nu ko ndax mbooloo mu mel nii yombut. Ca li ñuy wax it lu nu ñor la nun, ca war naa ñor ñëpp. Dëkk bii damaa wax ne jóg ci sunu bopp jot na.
Bu nu ko waxee, ndaw ñi kenn ëpp leen ci responsabilité ak kilifa yi. Càcc gii ñuy sàcc ci dëkk bi guddi ak bëccëg, suba ngoon, ndax taxaw ci jotut. Bu na woon brigade juróom-ñett gendarme du ko paase. Njaañ ñaata doomu aadama ñoo fi yewwoo? Ca kenn ku ne ni la sa jëmm ñore, sa njaboot war na la koo ñore, sa alal war na la koo ñore. Ca yàq gi metti na. Ndax warut a jot koñ bu ne gone yu góor ya fa ne jóg taxawu koñ ba, bu wenn waxtu wi jotatee ñuy bàyyi xel dëkk bi ngir sàmm sa alal, sàmm sa bakkan la. Kiy jóg guddi, xaaju guddi di ñëw di sàcc sa kër, bu la jekk woon rey la. Kon lay ñoŋal sa alal joojee mooy ñoŋal sa njaboot, mooy ñoral sa bakkan. Na ngeen nu baal ak lii daal jóg ci jot na ak façon buñ ci mën a jóge. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, Yàlla na nu Yàlla boole jégal moom mi am jégal, barke borom Tuuba.
Lii nga xam ni ñi ngi koy wax, dañ ko bëgg a leeral ci nit ñi, ndax Njaañ dafay dëkk boo xam ni dafa am 13 daara yoo xam ni lu leer la, bokkul ak yeneen daara yi nekk ci gox-goxaan yoo xam ne sax xamuñu ko, waaye yi nga xam ne leer na naññ moom am nañu 13 daara. Dëkk nag buñ ko sosee ci alxuraan muy law ba am 13 daara, képp koo xam ni bëgg nga koo jiite war nga bàyyi xel daara jooju. Te dama jàpp ni su fekkoon ni sax dañuy tànn ñi ko war a jiite, ci daara yooyu lañ war a jóge, ndax Baye Ibra Dia wax na ko, dañu wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Te su fekkee ni dañoo bëgg référence, bëgg royukaay, ci foofu rek lañ ko mën a jële ngir am askan woo xam ni askan wu baax lay doon. Ba tax na ñun ci suñu wàllu bopp ñoo xalaat ni man Amadou Samb nga xam ni daanaka jànguma ba lu bari ci daara, yàgguma lool ci daara, mënuma toog di waxal waa daara. Il faut ñu jël nitu daara ñu yóbbu ko fa ñuy dagaane lépp loo xam ne doxalinu dëkk bi la, ngir mu taxawal taxawaayu daara, mu taxawal daara taxawaay bi ci war. Loolu rek moo ñu lëkkale ak sëñ Mbay mii nga xam ni dañoo jàpp ni bu toogee fa mu war a toog ëllëg, lépp loo xam ni bëgg-bëggu daara te mu gën ko mën a yëg ñeneen ñi nga xam ni daanaka juddoo wuñu ci daara, yaroo fa, màgge fa, dina ko mën a jottali ba ñu saafara ko. Loolu lañu leen leeral, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Mooy maa ngi am fu may taxaw tuuti, ndax dafa am ku ma fàttali ko, koo xam ne da doon jàmbaar ci liggéey bi nga moom lañ taxawal fii, muy Baye Alassane Loum, Baye Alla Bolle. Ku tudd dëkk gi war nga tudd kër gi, war nga ko xalaat bu baax a baax. Yaakaar naa ba mu ci laaj ay juróom ak i fukk, booba yàgg na, booba lii lépp nekku fi woon. Mu amoon yéene ci këru sëñ Bassirou Sarr, nekk ca lam ci war a def lépp mu def ko ba suñ borom woo ko mu wuyu ji ko. Waaye kër gi Yàlla dogal nekk fi, mu tàbbi ci loxo sëñ Bassirou Sarr ba sëñ Bassirou Sarr jóge fi, Yàlla dogal aussi li ñuy wax yéene nit ku baax allah kulli alin rek day wéy. Yéene jooju moom misiroon moo tax yéene jooju wéy ba mu tàbbi tey ci loxoy sëñ Mbay mii nga xamante ne li mu fi def kenn ku nekk xam ne sëñ Bassirou Sarr buñ ko tuddee këram, tudd nañ këru alxuraan, tudd nañ këru diine, tudd nañ këru lislaam, te loola la fi sëñ Mbay jëmmataat moom la continuer. Kon sëñ Mbay na nga ne alhamdulilah, waaye waa Loumène yéen na ngeen wax ne alhamdulilah, ndax am Moussa Seck mënoon na ko jënd di ci def leneen lu bokkut ak li nga xamante ne moom la mag yéene woon. Kon ñu ngi ñaanal Baye Alla Bolle mi nga xam ne moom misiroon loolu doon ci womal waa Loumène, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak mag ñi ko àndaloon ñëpp di jaay Seydi Mohamed. Ginnaaw loolu, comme ni ngeen ko waxee, daanaka temps bi daf ñoo jot, waaye yéen sëñ Mbaye ñu ngi lay siyaare bu baax di la indi nuyoo Mansour. Amoon na yéene teewe jataay bi, waaye comme ni nga ko waxee léegi dafa am ay gàllankoor ci fom ne ci liggéey ba, moo tax mënut a ñëw, moo yem taxoon mu yebaloon ñu délégation bi pour ñu ñëw teewal ko fi. Xam na ne yéen a bokk lépp, yéen a bokk bis bi, ñoo bokk yéene ci xalaat ak lépp. Di ñaan Yàlla na Yàlla gën a doole jàppale ci barke alxuraan bi tax ngeen di liggéey. Te li ñuy wax kenn jëfalul kenn, ku ne sa bopp rek ngay jëfal, ndax yéen jàngkat alxuraan xam ngeen alxuraan moo ko wax, ku ne la ngay jëf jëfaloo kenn, sa bopp rek nga koy jëfal. Kon dafa guddi te kilifa yaa ngi si ginnaaw, ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu.
Di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.